صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci hôpitalu Ndamaatu ci entretien wala waxtaan woo xam ne war nañ ko seq ak docteur Babacar Mbaye, di cardiologue, spécialité am jëm ci loolu. Xam naa bu ñu duggee ci waxtaan wi, lu ci mat a xam rek, incha Allah, ci laaj yi nga xam ne waajal nañ ko ci kilifteefu docteur Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne moo ñu fi yebal. Ci micro bi yéen ak seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, ci caméra bi ñi ngi ak sëñ Xadim Diouf, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Ñuy fàttali rek ne tey la ajjuma, war a tolloog le 2 juin 2023, waaye dëppoog nag 13 ci Zul Hijja atum 1444 ci ati gàddaay gi. Kon xam naa dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, ak mboolem njabootug sëriñ bi ñëpp ak kilifa diine yi fu ñu mën a nekk. Ñu jox docteur mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóobu nag ci li nga xam ne moo ñu fi bokk dajale. Docteur, salaamaaleykum, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Xanaa tàmbali rek fi nga daanelee, mooy di ñaanal sunu sang bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko fi, yokk ak wér, guddal aw fanam. Di nuyu tamit mbokku téléspectateur Khidma 28 yëpp, di siyaar bu baax sunu jëwriñ, sunu kilifa, docteur Balla Mbacké Mboup. Moom ku ne xam na ko ci dëkk bi. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Tabarkàlla docteur, laaj bi, nuyoo bi am na solo, waaye laaj bi ñu ciy toftal rek moom naka jekk moom lañ daan ubbee ci képp koo xam ne ni Yàlla dogal na nga yor ndomb tànk wala sa xam-xam màcc ci domaine sàngam bu mu mën a doon. Loolu mooy cursus bi ñeneen ñi di ko wax sa jaar-jaar tuuti ci wàllu médecine. Nga dikkal ñu ci rek de façon un peu ramassée pour ñiy wax, ñiy déglu xam kii wax ne war naa mën a wax ci lii.
Waaw, man maa ngi tudd Babacar Mbaye, ñëpp gën maa xamee ci docteur Mbaye. Day mel ni suñu cursus, ñu ngi jàngee dëkk bu naan Kaolack. Fa leen defee suñu cycle primaire ak cycle secondaire ba bu ñuy am bac lycée Valdiodio Ndiaye, série S2, tàbbi daara ju kawe ji ñu tuddee université Cheikh Anta Diop. Ñu orienté ñu faculté de médecine, ñu nekk fa première année ba année de thèse. Si leen soutenir suñu doctorat d'état en médecine. Gannaaw ba ñu soutenir nag, danoo jël xàll wi nga xam ni mooy wàllu cardiologie, ndax ku ne xam ne ni médecine bu ñu lay jàngal, daanaka lépp lan lay jàngal, lépp luy cër ci doomu aadama, lépp luy tawat bu mën a dab doomu aadama ak lépp lu koy saafara. Waaye loolu nag day nekk jàng moo xam ni mu leen tuddee généralité, ndax xam-xam daa yemul fenn. Boo ci noppee nag, da ngay tànn fenn foo xam ni fa ngay spécialisé wu, mooy da nga koy gën a xóotal, gën koo gas. Ci loolu nag la ñu tànn def li ñu tuddee cardiologie, muy jàng boo xam ni gannaaw 8 at yi da ngay jàngaat 4 at teg ko ci. Boo ko ci tegee nag, si ngay doog a génn nekk cardiologue, ñu lay woowe spécialiste des maladies du cœur et des vaisseaux, mooy koo xam ni xam-xamam màcc na ci lépp tawat bu jëm ci xol wala ay sidit. Diggante bi nag am na yeneen formation yoo xam ni daanaka def nañ ko, ñu tuddee ay DU, mooy lu mel ni ay écho-doppler vasculaire, nga xam ni day topp ay sidit yoo xam ni mooy yóbbu deret bi, di ko yóbbu ak di ko indi. Ab jàng la boo xam tamit ñu ngi ko amee diplôme bi fële ci Saint-Louis. Gannaaw ba tamit am na yeneen diplôme lu mel ni ay mécénat chirurgie vasculaire, nga xam ni mooy jëm ci feebaru xol yi nga xam ni mooy laal tout tànk yi. Yooyu yëpp daanaka bokk na ci, ak yenn séminaire yeeg yoo xam ni ay tukki la yooyu dajeek ay borom xam-xam, mën a saafoonte ak ñoom, weccante xalaat. Day mel ni daal ci gàttal mu mënoon a wax loolu mooy jaar-jaar bi. Ci gannaaw ba nag la ma état Sénégal depuis 2017 jëlee ma Ndakaaru, indi ma ci dëkk bu sell bii di Touba, indi ma ci hôpital Ndaamaatu, ma nekk fi seen cardiologue. Fekk ca booba benn cardiologue moomoon ci dëkk bi, may profité di ko nuyu, di ko sargal, muy sunu mag, di sunu maître, di docteur Aynina, féete woon Fawzeyni, di jaabante Fawzeyni ak Ndaamaatu. Mooy gannaaw bu ma ñëwee nag, moom maa ngi fii ci hôpital Ndaamaatu. Daanaka maay ñaareelu cardiologue boo xam ni mu ngi woon ci dëkk bi. Léegi nag yëf yi yaatu na.
Mel ni sëriñ baa ngi wane tànki kanam yi ba daanaka cardiologue yi fi mu ne ci dëkk bi, daanaka ñu ngi fiy bëgg a def ab lim, su ma juumul daal 8 ci gàttal ñu ngi ci dëkk bi. Loolu daal ci gàttal mooy jaar-jaar bi ak li tax ma ñëw ci dëkk bi.
Waa kay, docteur Babacar, defe naa loolu moom dugg bu am solo la ci li ñuy tuddee cursus wala bokk jaar-jaar. Introduction bi am na solo, tegu na ci xam-xam, tegu na ci yar, tegu na ci teggin. Xam naa kon ñi ngi waajaloon juróom-ñeenti laaj yoo xam ne ñi ngi ko fas yéene jooyal suñu diggante ak yow. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy ñu ñëw ci définition hypertension artérielle. Lan mooy hypertension artérielle ngir ñi teewlu mën a xam lu mu doon?
Waaw, hypertension artérielle baatu tubaab la boo xam ne dafa am ñett pàcc yu ko seq, te ngir nga xam li muy firi foog nga xam bu ci nekk. Bu njëkk bi dañ ne hyper. Hyper ci tubaab mooy lépp loo xam ne jéggi na dayoo. Bu nee tension day mel ni nag loolu mooy li mat a xam mooy lan mooy tension. Dañ caa teg tension ba pare teg ci artérielle. Waaye ci gàttal, ngir mu leer ci bopp ñëpp, ni Yàlla bindee doomu aadama, dafa am ay cër yoo xam ne ñoo nekk ci nit ki. Léegi nag cër bu nekk daa am lu tax Yàlla saax ko mu am liggéey bu mu war a def ngir nit ki mën a dund. Cër yooyu nag, pour ñu dund, faw ñu jot li nga xam ne moom la ñuy lekk, li nga xam ne moom la ñuy naan, ngelaw li ñuy noyyi, ferñeent yooyu yëpp day dajee ci xol bi, day dajee ci deret ji. Deret jooju nag moom la cër bu nekk war a jot. Ngir mu jot ko nag, xol bi la Yàlla dénk liggéey boobu nga xam ne mooy tas deret bi muy wër yaram bi, cër bu nekk li nga soxla nga jot ko. Waaye foofu dafa am ci ay sidit yu muy jaar, am sidit yu koy yóbbu, loolu leen tuddee artère. Am foo xam tamit bu cër bi jëlee lim soxla ba noppi, day delloo deret bi ci xol bi, fa muy jaar pour wàññeeku, loolu moo tudd veine. Kon bu ne hypertension, tension bi nag mooy doole ji nga xam ni moom la deret bi di jàllee ci sidit bi. Doole jooju nag lañ tuddee tension, muy tension artérielle. Kon bu nee hypertension artérielle mooy koo xam ni doole ji nga xam ni moom la deret bi di jaare ci sidit buy yóbbu deret bi jëm ci cër bi jéggi na dayoo. Loolu leen tuddee hypertension artérielle. Ndax am na ñu koy nattee ba mën koo saytu, xam ni lii doole jii la deret ji war a àndal bu jógee ci xol bi jëm ci cër bi. Bu ko weesoo nag, am na ay jeexital yu mën a def ci cër ba mu jëm ak tamit ci xol bi muy jógee. Moo tax ñu naan hypertension artérielle. Donc ci gàttal, hypertension artérielle mooy koo xam ni doole ji nga xam ni moom la deret bi di jógee ci xol bi jëm ci cër bi jéggi na dayoo. Loolu jooju nag bu jéggee dayoo, loolu leen tuddee hypertension artérielle.
Waaw, laaj boobu de am na solo, docteur, ni nga ko tontoo, macha Allah, càmbar nga ko te li ci war a xam yépp defe naa ne li ci ëpp xam nañ ko, incha Allah. Ñaareelu laaj bi kon dafay jëm ci comment mesurer la tension, mooy yan jumtukaay wala yan technique la ñuy jëfandikoo, da ngay taxaw, da ngay toog, wala nan la ñuy mesurer daal pour am une bonne tension ngir xam ndax hypertension la wala hypotension.
Waaw, loolu day laaj bu am solo te jàpp naa ni mooy li ëpp solo ci li nu mën a jàngale wala li nu mën a xamle. Ndax ku seetlu ne 17 mai bu nekk moom leen jagleel bis bi àdduna wërngël këpp di xeex lépp lu jëm ci hypertension artérielle. Ab tawat nag, ngir nga mën koo xeex, il faut que nga xam nan ngay def ba xam ne nit ki am na tawat bi. Te tension tawat la soo xam ni lii tax nit ki xam ne am na ko wala amu ko mooy natt bi ñu koy natt. Waaye li ñu seetlu mooy ndekete ñu bëri ci waa kër docteur xamuñu nu ñuy jëlee tension, ndax dafa am lu ñu tuddee ay conditions de mesure. Nit ki, deret ji, doole ji muy dawee ci biir yaram bi nekkul lekk ab doole joo xam ne dafa yem benn place. Doole joo xam ne la day wute, moo xam ci gannaaw nga lekk ba noppi, ginnaaw nga naan café, ginnaaw nga dox, ginnaaw nga am lu la métti, nga stressé. Moo tax ñu tuddee ay conditions de mesure. Nit ki bala ngaa jël tension, il faut nga respecter loolu. Maanaam boo jël tension nit ki, faw mu dallu gën ngaa néew 15 minute, toog ko nga xam ni du yëngatu. Gannaaw ba mu dalloo ba noppi nag, mën ngaa jël tension bi, moo xam dafa toog nga jël ko, wala mu tëdd nga jël ko, wala mu taxaw nga jël ko. Waaye boo koy jël, dafa am ay appareil, ay jumtukaay yoo xam ne moom leen tuddee tensiomètre. Tensiomètre mooy tax ñu mën a natt tension bi. Appareil la boo xam ni daanaka ñëpp xam nañ ko, te buñ ko jëlee Dañ koy takk ci loxo càmmoñ ak loxo ndeyjoor bu nit ki. Buñ ko jëlee ba noppi, am na nu ñu koy jëlee, ndax am na ay jumtukaay, parce que bu njëkk ba na nga ko doon jëlee mooy leen tuddee sphygmomanométrie, nga xam ne dañuy takk brassard bi di pompe yëf yi. Buñ ko pompee ba tànc deret ji ba xam ne dootul jàll, ñu doog a dégonfler. Waaye fi mu ne, li nga xam ni moom la ñu digal ñëpp, képp kuy jël tension, mooy li ñu tuddee ay tensiomètre semi électronique, nga xam ni da ngay takkal nit ki brassard bi ci loxoom, bës ab bouton. Boo ko bësee, appareil bi mooy jël tension bi. Bu ko jëlee, dina la génneel ñaari chiffre, mooy dañuy tuddee systolique ak diastolique, mooy doole ji nga xam ni moom la deret bi di am buy génn di dem ci xol bi, ak bi nga xam ni moom lay am buy wàññeeku. Donc tension daal, bu ñu koy jël, nit ki daa war a toog 10 minute ak 5 yoo xam ni dina ko dallu ba noppi, 30 minute yoo xam ni gannaaw ba mu lekkee ba noppi, 30 minute bu fekkee day tux, 30 minute gannaaw ba mu tuxee ba noppi, ak 30 minute gannaaw ba mu xewloo ba noppi. Ba pare, bu koy jël, day nekk ci barab boo xam ni daanaka du bëri yëngatu, du bëri bruit, day toog dallu ba deret ji dal, ñu doog a natt tension bi. Loolu daal ci gàttal mooy yi nga xam ne mooy ay conditions yoo xam ne mënta ñàkk, ndax nit ki bu fekkee ne dafa lekk rek, boo jëlee tension bi ci saa si day yéeg. Boo naanee café ci saa si, boo jëlee tension bi day yéeg. Boo naanee café ci saa si, boo jëlee tension bi day yéeg. Boo lekkee tamit ba noppi, tension bi day yéeg. Donc nit ki, pour nga wax ko ne am nga tension wala amoo tension, faw nga bàyyi ko ba mu dal, ba tension bi yéeg ba dal. Ndax nit ki bu lekkee, pour lekk bi rees, faw deret ju bëri ànd ak moom, tas ko ci yaram bi. Loolay waral tension bi di yéeg. Moo tax comme nag tawat si moom, li tax nga xam ko wala amoo ko mooy natt tension bi. Daa ko war a teg ci wóor, nga xam ne nii leen koy nattee. Man di respecté naa condition yi ñu koy jëlee gi mën a wax ndax nit ki am na tension wala amul tension. Waaye dañ koy jël ci booy tëdd wala nga toog. Bu dee mag ñi, liñ ci gën a soxla mooy boo ko jëlee gannaaw ba mu tëddee toog ba noppi, faw mu jóg taxaw, ndax mag ñi dafa am lu ñu tuddee hypotension orthostatique. Ndax boo jëmee mag, say sidit day gën a dëgër. Boo gisee ñu bëri ci jàkka yi, léeg-léeg nga gis koo xam ni buñ rëkkootee ba jóg, da ngay gis mu miir dem bay daanu. Loolu li koy indi mooy lu ñu tuddee hypotension orthostatique. Ndax nit ki gannaaw mu ngi taxaw, dafa am lu ñu tuddee pesanteur, daa am luy xëcc deret ji muy. Waaye boo ngay gis ñoo xam ni buñ tëddee, buñ jógee brusquement rek, dañuy tàmbalee miir, duñ xam fu nekk. Loolu lu koy indi mooy tension bi day wàcc. Loolu nag dafa am ay mécanismes yoo xam ne ñooy tax nit ki di ko adapté ba tension bi mën a normal. Waaye loolu yëpp ay conditions yoo xam ne faw ñu respecté ko. Waaye tension dañ koy jël ci ñaari loxo yi surtout loolu, ndax sidit yi léeg-léeg mu am ay fatt-fatt. Léeg-léeg nga gis ku jël tension ne man sama loxo ndeyjoor ak sama loxo càmmoñ, bu ñu ko jëlee du doon benn. Loolu nag bu amee, am na beneen tawat boo xam ni moom moo koy faral di indi. Waaye nit ki daal, pour jël tension, day fekk mu dallu 10 minute ak 5, du tux, du naan ba noppi, du naan café wala ataaya. Boo jël, nga jël ko ci ñaari loxo yi, moo xam mu tëdd, moo xam mu toog. Bu noppee nga jóg taxaw, nga jël tension bi. Ci gàttal daal, noonu la ñuy jëlee tension bi. Ba noppi, appareil bi nga koy jëlee tamit dafa war a doon appareil bu baax yu ñu xam, ndax am na ñoo xam ni ñu tuddee les fausses HTA des obèses, ndax ndem si deret ji, doole ji muy jàllee ci sidit bi la ñuy xool. Tensiomètre dafa war a baax, ndax am ñi yemun, ñii dañoo tuuti, ñii xaw a am yaram. Bu dee da nga jël tensiomètre bu ndaw di ko jëlee ko xam dafa am yaram, daanaka sidit bi day tàncu, da ngay gis ne tension bi day yéeg, nga jàpp ne am na tension, fekk ne amul tension. Kazaalika nit ki bu fekkee dafa tuuti, nga jël tensiomètre boo xam ne moo ëpp loxoom, boo koy jël tension bi mën naa wàcc, nga jàpp ne amul tension, fekk ne am na tension. Donc dafa am ay brassard, ku nekk ak bi la jot mu leen koy jëlee, gannaaw ba nga respecté conditions yooyu ma wax ba noppi. Ci gàttal daal, noonu la ñuy jëlee tension pour mën a wax nit ki ndax am na tension wala amul tension. Waaye loolu benn technique la ci technique yi, ndax li ñu seetlu mooy nit ñi, boo ñëwee hôpital, mën ngaa indi ab tawat, waaye léeg-léeg ak li ngay fekk ci hôpital bi, am na ñoo xam ne mosuñoo gis ku faatu, am na ñoo xam ne mënuñoo gis deret, am na ñoo xam ne mënuñoo gis nit ku sonn. Léeg-léeg ngay indi tawat hôpital, ñëw fekk ku la gën a tawat, nga jaaree fa tiit tiit goo xam ni Boo duggee ci bureau docteur bi, sa tension mën naa yéeg. Fekk na la la ko yóbbee mooy jotaay ba nga teewee, nga xam ni yàgg daanaka mosoo koo gis. Loolu leen tuddee HTA blouse blanche. Loolu tamit ñu bëri ñu ngi leen di jàpp ne am nañ tension, fekk amuñ tension. Li ko waral mooy hôpital leen ko jëlee, ban koy jël am na nu mu demee noo xam ni daanaka tax na seen fit rëcc, seen tension yéeg. Loolee nag moo tax boo jëlee tension bi yéeg. Moo tax li ñu jàpp mooy nit ki bala ngaa wax ne am na tension, gannaaw ba nga ko jëlee hôpital mu yéeg, waroo tëb rek jox ko garab. Bu fekkente ne amul benn jeexital bu tension bi def ci yaram bi, doo tëb jox ko garab. Da nga am yeneen jumtukaay, mooy da ngay fexe ba jël tension bi ci loo xam ne du nekk hôpital. Loolu leen tuddee automesure. Nga xam ne tensiomètre daanaka ñëpp ko mën a am seenu kër. Li muy jar boo jëlee téléphone yii, ndax kër gu ne am na téléphone, te téléphone tensiomètre moo ko gën a yomb. Daanaka 5000 boo ko amee am sa tensiomètre. Boo ñëwee mën nañ la wax nan ngay jëlee tension bi. Da nga koy jël ci 3 fan yoo xam ne day teglantoo. Boo xëyee laataa ngay ndékki, da nga koy jël ñetti yoon. Bu guddee laataa ngay tëdd, nga jël ko ñetti yoon. Boo ko defee 3 fan, bu loolu mooy règle de trois. Da nga koy bind ci këyit, indil ñu ko. Buñ ko xoolee dina la mën a wax ndax li ñu gis hôpital moo méngoo ak li am kër ga. Bu dee loolu tamit jàpp nañ ne mënta nekk, am na lu ñu tuddee MAPA, mooy mesure ambulatoire de la pression artérielle. Ndax bi ngay jël hôpital ak bi ngay jël kër ga yépp dafa am waxtu boo koy jël. Ndax ki yeewu di jël laataa muy tëdd di jël, am na beneen waxtu boo xam ne moo ñuy rëcc, mooy buy tëddee di nelaw. Te nit ki xolam day daw fileeg mu ngi dund, moo xam mu ngi yeewu wala muy tëdd di nelaw. Te li ñu gis li gën a garaaw ci tension mooy tension biy yéeg bi ngay nelaw. Ndax ñu bëri dañ naan mosuma am tension, waaye booy feeñ day fekk mu am ay complications. Ñu gis ñoo xam ne ñu si ëpp bu ñuy def seen complication lu ñu tuddee AVC, da ngay yeewu yeewu rek nit ki làmmiñam damm wala tànk yi damm, nga yóbbu hôpital, ñu ne ah moom de tension bay yéeg, ñu ne moom de mosuma xam ne am na tension, fekk ne tension amaan na da daan yéeg bu tëdd di nelaw. Loolu nag ngir ñu mën koo xam, am na ab appareil boo xam dañ la koy takkal, dañ la koy monteel, nga ñibbi sa kër, du la yàqal dara. Day jël tension bi ci bis bi yépp. Bu dee bis bi 15 minutes yu nekk la koy jël, bu dee guddi gi 30 minutes yu nekk mu jël ko. Ba sa ëllëg sa nga indi ko, bu ñu ko dugalee ci machine yi ne la mën a wax kat yow mii sa tension bi day yéeg, waaye kat du yéeg bëccëg, guddi gi kese lay yéeg. Te boobu mooy tension bi gën a garaaw, ndax boobu docteur du ko gis, nit ki du ko gis. Booy tëdd nelaw lay yéeg, te nit ki buy nelaw daanaka benn cër liggéeyul lu xol bi ak li nga xam ne moom la yeneen cër yi di soxla pour reesal li nga lekk ak yooyu. Donc sa tension dafa war a wàcc. Am ñoo xam ne nag daanaka safaan ba lay doon, seen tension day yéeg. Donc daal ñett matu jumtukaay yooyu lañ jëlee tension bi ngay jël hôpital, bi nga jël sa këru bopp ak bi lay takkal mu jël ko ci bisub lëmb. Gannaaw nag ba nga respecté condition yooyu ma wax.
Tabarkalla docteur Babacar, wax dëgg Yàlla ku dégg ni nga développé xam ne kii wax, wax dëgg Yàlla xam-xam bi mu jàng moom làmbatuwu ko, alhamdulilah. Ñu ngi nuyuwaat bu baax suñu kilifa docteur Balla Mbacké bu xam naa bu ko teewloo xol bi dina sedd incha Allah. Kon ñetteelu laaj bi docteur mooy jëm ci différence entre hypertension ak hypotension ak lan mooy seen gravité, nga ñëwal ñu ci.
Waaw, différence bi mooy li ñu wax léegi, ndax ñaar yëpp ay baatu tubaab la. Hyper mooy lépp lu jéggi dayoo, hypo mooy lépp lu yées. Donc hypertension ak hypotension daanaka dañoo wute, ay safaan lañu. Bii mooy tension buy yéeg, bii mooy tension boo xam ni day wàcc. Waaye ci diggante bi nag li fa nekk mooy normotension, mooy sa tension dafa am foo xam ne waru koo paase, warta ëpp, warta yées. Li maam Cheikh waxoon, ndigal du ëpp, ndigal du yées, waaye tension tamit warta ëpp, warta yées. Te du ci nekk am na safaan bu mën a jur ci doomu aadama. Waaye nag liñ seetlu mooy tension buy wàcc daanaka li fekk nit ki yëgu ko, ndax li nga koy yëgee mooy léeg-léeg fekkee da ngay faral di miir, li fekk defu la ay miir daanaka tension buy wàcc amul gravité. Li fekk yëgoo ne yaa ngi miir wala ngay dox di woyof, bu tension bi di wàcc daanaka moom sax moom moo gën. Waaye nag bu yéegee tamit am na yeneen jeexital yoo xam ni mën na koo def ci yaram bi. Donc daal loolu mooy seen wute: bii mooy buy yéeg bi, bii mooy buy wàcc bi. Waaye nag buy wàcc bi, li fekk yëgoo dara, xamal ne amul benn gravité, amul benn problème. Waaye boo tàmbalee yëg na mu ngi wàcc, Foog nga dem kër docteur, wala bu fekkee yaa ngi yëg ne mu yaa ngi miir, foog nga dem kër docteur jox la garab yoo xam ne mooy tax tension bi normal. Buy yéeg nag moom moo gën a ti bon boobu moom, nga yëg kook nga ñàkk koo yëg, day am ay jeexital yu mu def ci yaram bi.
Loolu leer na, docteur. Kon ñeenteelu laaj bi rek la ñuy dem rapidement. Ñu wax léegi ci ampleur de la maladie au Sénégal, mooy dayob feebar bi ci suñu réew mi di Sénégal. Décompte bi bu ñu ko doon def, ñaata jigéen ñoo koy am, ñaata xale, ainsi de suite. Loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, fii ci Sénégal daanaka am na lu ñu tuddee ab étude, ab jàngat boo xam ni defoon nañ ko at yële weesu, jamono yi 2015, nga xam ni kii di professeur Abdou Kane, may profité di ko nuyu, di ko ndokkel, ndax fi may wax ak yow moom moo jiite képp kuy cardiologue ku nekk Sénégal. Nag ñoom defoon nañ ab étude, waaye étude bi ñu ngi ko defee woon ci diggante ñi am 18 at jàpp 65 at. Bi ñu ko defee nag ci Sénégal yépp, liñ gis mooy daanaka 29,8%, mooy daanaka 30 nit, 100 boo jël 30 ya am neen tension ci waxambaane yi. Ci gàttal, ñaari nit, ñett nit ñuy dem, xamal ne kenn ki am na tension. Loolu mooy ci réew mi yépp, mais loolu c'est une moyenne nationale. Day am nag dëkk yoo xam ni daanaka day am wuute, ku mel ni Saint-Louis daanaka ëpp na yegg, ëpp na foofu, ndax 45, 100 boo jël 45 jàpp 46 daanaka day am tension. Ci ñun fii ci Touba, donte amagul ab étude boo xam ni mënees na koo sukkandiku, waaye li ñu gis ci suñuy registre de consultation, jàpp nañ ne bi ñu defee ak sunu mémoire yeeg yenn thèses yi ñuy jox yenn étudiants yi fi ñëw yëpp, ampleur bi day tension bi mooy 100 yoo jël ci Touba, 40 yi am nañu tension, moo xam muy góor ak jigéen. Te lu ñu seetlu mooy ci daanaka ci góor ñi la ëppee. Daanaka góor ñi ñoo gën a am yombute am tension que jigéen ñi. Loolu daal ci dayoo, loolu daal mooy ampleur hypertension bi. Di fàttali tamit ne hypertension feebar bi rayee la, ndax ci àdduna bi daanaka 10 million doomu aadama at mu nekk tension dina leen faat. Loolu tamit dafa bokk ci li ñu tuddee ampleur.
Waa kay, kon xam naa mbokki internetu Khidma 28 TV, ñu ngi leen di fàttali ba tey ne ñi ngi am jotaay fii ci hôpital Ndamatou, entretien boo xam ne ñu ngi ko am ak docteur Babacar Mbaye di cardiologue. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci kilifteefu docteur Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne moo ñu fi yebal. Ñi ngi santaat bu baax a baax liggéey bi fi mu toll. Kon docteur, ñu ñëw ci juróomeelu laaj bi, muy cause et facteur favorisant yi nga xam ne ni ñoom ñoo aju ci kii, mooy li koy andi, li koy yokk. Buñ ko dee xool daal, loolu loo ci mën a indi, incha Allah.
Waaw, laaj bi aussi am na solo wax dëgg, ndax da ngaa tudd ñaari baat yu bokkul, mooy cause ak facteur favorisant, ñu koy wax facteur de risque. Ci fàttali rek, tension daanaka ñaari pàcc la. Dafa am lu ñu tuddee HTA secondaire, mooy hypertension artérielle secondaire. Am loo xam ne moom lañ tuddee HTA essentiel. Secondaire mooy li am cause, mooy loo xam ni ay tawat yoo xam ne bu ñëwee ci nit ki day mën naa tax nit ki am tension. Loolu lañ tuddee HTA secondaire. Te loolu boo jëlee 100, daanaka 10 yi rek ñoo am lu ñu tuddee cause. Te liñ seetlu aussi ci tout tànk yi lay faral di dal, mooy HTA secondaire, nga xam ne li ci ëpp ay li ñu tuddee ay tumeur, ay cancer la yoo xam ne day nekk ci doomu aadama, xam ne bu feeñee rek dina tax tension bi yéeg. Waaye loolu mooy tension yi nga xam ne mënees na koo faj, ndax tawat moom boo xamee li ko indi, daanaka saafara si day yomb. Loolu nag li ci ëpp li nga xam ne moo ko waral, ndax tumeur yooyu lu ci ëpp mën nañ ko opérer. Mën ko opérer ba mu génn ci nit ki, da ngay gis tension bi normal. Waaye lii yéeme jéggi dayo mooy beneen pàcc bi nga xam ni daanaka 90 yi la. Loolu nag leen tuddee HTA essentiel. Boo déggee essentiel mooy mënunoo wax ne lii mooy cause bi, maanaam lii moo koy indi. Foofee nag la li nga tuddee facteur favorisant, mooy facteur de risque. Ndax bu nee facteur de risque mooy ay yëf yoo xam ne la bu dajee ci nit ki mën naa yombal feebaru tension feeñ. Te yooyu dafa am ñaari pàcc. Dafa am lu ñu tuddee ay facteurs modifiables, mooy loo xam ni mënees na koo soppi, ak ay facteurs Non modifiable mooy loo xam ni kenn mënu koo soppi. Facteur modifiable yi daanaka ci ñett la: mooy li ñu tuddee sexe, mooy nga xam nga nekk góor wala nga nekk jigéen, ndax boo xasee nekk góor, góor nga, boo dee jigéen, jigéen nga. Bi ci topp mooy âge, ndax âge ku ne xam na ni boo amee ren 20 at, déwén moom alaa kulli àll foog 21 at, loolu kenn mënu ci dara. Te ci âge yi, bu dee wàllu soxna yi, daanaka ñoom seen tension mooy gën a yéeg, ndax ni Yàlla bindee góor ak jigéen daanaka am na wute. Jigéen day gis mbaax, te gannaaw muy gis mbaax ba keroog mbaax mi di taxaw, dafa am ay ferñeent yoo xam ne daf koy aar ci tawat yu bari, bokk na ci feebaru tension. Ba tax na ñoom seen tension daanaka mu ngi feeñ ci gannaaw bon amee 65 at. Bu dee góor ki nag, moom bu tàmbalee am juróom, bu duggee ci 55 at, daanaka tension mën na koo yomb. Donc loolu mooy lu jëm ci wàllu at yi. Bi ci des mooy li ñu tuddee hérédité. Hérédité mooy dafa am ñoo xam ni seenu xeet dañuy am tension, ndax moom ku judd moom xës ngaa judd, mënoo soppi juddu. Juddu naa ci xeet wi, dama koy soppi juddu ci xeet wale. Donc loolu mooy facteur non modifiable, kenn mënu ci dara, mooy sa sexe, nga doon góor wala nga doon jigéen. Boo dee góor, tension mooy gën a yomb ci yow ko jigéen ki. Bu dee at yi, 55 at bu dee góor nga, 65 at bu dee jigéen nga, ak nga judd ci xeet woo xam ne dañuy faral di am tension. Loolu mooy ñett facteur non modifiable. Waaye ci wet ga dafa am lu ñu tuddee ay facteur modifiable, mooy loo xam nit ki ci coobareem mën na koo soppi. Te loolu bi ci jiitu gën cee garaaw mooy wàllum tux, mooy le tabac. Tux moom daanaka ñiy tux ñëpp dañuy mujjee am tension. Te amaan na dëkk bi sax ñu koy sant sëriñ bu baax ni mu ñagee dëkk bi ba mu bokk ci tere yi, daanaka bëriwul ñun fii gis ñu koy jëfandikoo. Waaye daal tux moom daa bokk te mooy facteur bi gën a garaaw te gën a gaaw ci joxe tension. Ginnaaw tux bi mooy sédentarité, mooy ñàkk a yëngal sa yaram, ndax nit ki bu fekkee du yëngal yaramam, daanaka xol bi day xaw a mel ne lu yambar. Te comme ab yoon li naan boo gisee, boo ñëwee fekk ñax mi sax fa yéen fan tàmm jaar, daanaka doo am ñax. Daanaka tension noonu la mel ak deret ji daw ci biir sidit bi. Bu fekkente ni nit ki du yëngal yaram bi, daanaka cër yi duñ soxla deret yu bëri, ba tax na deret ji nànk lay daw. Daw googu muy daw nànk nag day tax ba yenn yu bëri day tag ci sidit yi, nga xam ni tension bi day tax muy yéeg. Waaye bi faral di yëngal yaramam, daanaka deret ji day jaar jaar boo xam ne day dem ba sidit yi day nooy, xam ni tension bi du mën a yéeg. Te yëngal yaram bi tamit dafa am nu ñu koy defee. Dañ ne ci ay bés bi nga tànn ci gën ngaa néew ñetti bis yoo xam ni foog ngay yëngal sa yaram. Te yëngal yaram bi tamit du da ngay ñëw rek, ndax léeg-léeg nga ne la man li may dox ci bis bi wala li may jaabante ci bis bi, daanaka loolu moog sport ñoo yem. Waaye fekk demeewul noonu, day mel ni ab oto rek booy dawal, loo accéléré boo jubee doo daan, boo freiné day delluwaat zéro, boo doxee dem ci waañ bi toog day delluwaat zéro. Il faut mu am lu ñu tuddee un effort soutenu, ndax dafa am foo xam ni foofu effort bi yegg fa ngir mën li nga xam ni moo ëpp ci yaram bi, muy suukar su ëpp seeg. Ndax tant que yaa ngi def effort yu ndaw yi, yaram bi du soxla benn énergie. Waaye nag am na foo yegg foo xam ni lii yaram bi yoroon ci énergie daanaka da koy lakk, mooy safara ci nekk ci yaram bi daanaka day jeex. Su boobaa nag suukar si ëpp ci yaram bi ak graisse gi ëpp ci yaram bi lay jël lakk ko. Lakk googu mu koy lakk nag mooy tax ba sa tension daanaka du yéeg. Donc effort bu nee effort mooy foofu nga def loo xam ni 30 minute gën ngaa néew yoo xam ni doo ko taxaw, def ko ñetti yoon ci ayu bés bi. Ba noppi mën naa rek bañ a nekk daw, ndax bu nee sport gars yi jàpp ne da ngay sol daal di daw, déedéet. Mën naa nekk bu fekkee mënoo daw, ndax daw moo gën, mooy bi gën a gaaw. Waaye boo mënta daw, mën ngaa dox, doxantu, dox ay jéego yu wóor yoo xam ni ay jéego murit lay doon, dox dox bu am pasteef 30 minute jàpp 40 minute yoo xam ne da ngaa jóg dox ngir yaram bi deret ji mën a daw. Donc sédentarité, ñàkk a yëngal yaram bi, day tax tension bi yéeg. Ba noppi alimentation bi, Li ñuy lekk bu ëppee suukar, ëpp xorom ba noppi niin, loolu day tax ndax yaram bi moom lim soxla rek lay jël. Lépp loo xam ne soxlawu ko day koy jël def ko mbalit, te bu jëlee mbalit amul feneen fu mu koy tuur lu dul ci sidit yi, mooy loolu ñu tuddee artère. Foofee deret ji di jaar fa la koy tuur, te aw yoon bu fa mbalit yàggee tuuru day dem ba yoon ba sakk. Su suukar si ëppee, xorom si ëpp, diwlin bi ëpp, yaram bi bu jëlee lim soxla, li ci ëpp yëpp di mbalit da koy sotti fi deret bi jaar. Bu yoon bi sakkee nag, ngir deret bi mën faa jaar, foofu xol bi puus bu baax, ndax lu xat la, ngir nga jàllale ko fa, faw nga yokk doole. Boo yokkee doole nag si ngay gis tension bi di yéeg. Donc faw ñu yemale xorom bi, yemale suukar si, ba noppi yemale diwlin bi. Beneen bi tamit mooy ñi nga xam ni seen yaram dafa sakkan, mooy obésité. Boo amee yaram bu sakkan tamit dina yombal tension bi ñëw. Boo amee tamit diabète, ñi am diabète ñi ci ëpp daanaka dañuy mujjee am tension, ndax diabète ak tension daanaka ay seex leen. Lii indi bii mooy indi bële. Ñi am diabète kon ñi ci ëpp dañuy dem ba ndax seen sidit day dem ba ñagas, deret bi dafa mën a jàll bu baax, day tax tension bi di yéeg. Stress bu bëri tamit, xalaat bu bëri day tax ba tamit tension bi di yéeg. Donc daal ci gàttal loolu mooy li nga xam ni mooy cause yi. Wax naa ko ñi muy dal tout tànk yi. Lii nag mooy yi nga xam ne facteur de risque yi nga xam ne mën na kenn mënu koo soppi ak yi nga xam ne mënees na koo soppi. Loolu daal mooy cause yi ak facteur de risque yi.
Xam naa balaa ñuy dem ci juróom-benneelu laaj bi, docteur, ñu ñambaas rek foofu, ndax ba tey ab laaj ci facteur de risque yi, ndax bokk ci guddi gi nga jëfandikoo lu niin wala ndawal gu duuf rek daal di jaaxaan naan sa potum ndox wala lu niin ba tëdd rek, loolu moom loo ci indi?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, ndax lekk gi ñuy lekk du rek danoo xiif war a lekk. Lekk gi day am lum ñu jëriñ. Li ñu soxla mooy dund. Dund, cër yi ñoo war a dund, cër yi ñoo soxla lekk gi ñuy lekk. Donc dafa am luñ ci soxla. Li ci ëpp lépp nag daanaka yaram bi da ko war a togg. Boo lekkee lu mel ni lu niin, lekk ndawal lu duuf, lekk lu saf xorom ba noppi tëdd, daanaka yaram bi li mu soxla rek lay jël. Li si des lépp ay mbalit la. Mbalit moomu nag fi mu koy tuur mooy fi deret bi jaar, moom mooy fàtt sidit yooyu. Moo tax ñu ne la booy reer da ngaa war a teel a reer, te boo reeree ba noppi def ay jéego, ndax jéego yi ngay jéego liñ ci jublu mooy booy dox di sonn, maanaam muscle yi mooy suux yi day soxla deret, ndax ki toog deful dara moom soxlawul dara, mais ki jóg ngir am, ndax boo toogee rek bëgg a yëkkati sa loxo bi mu jëli pot bële, foog nga am doole lu mu àndal. Waaye bu loxo bi toogee deful dara bokkut ak loxo bi yëg bëgg am lu mu def. Ki jóg nag bëgg am lu mu def day am doole jum soxla. Doole jooju fi mu koy jëlee mooy ci deret bi. Deret bee koy jox safara su mën a tax kàttan bu mu ko jëlee. Dox bi ngay dox nag day tax yaram bi di soxla ab safara. Safara soosu nag am na yoo ci yor yoo xam ne moom nga dencoon. Boo demee ba jeexal ko, yaram bi da koy soxlawaat. Bu soxlawaatee day jël tibb li ëpp ci suukar si, tibb li ëpp ci xorom si, tibb li ëpp ci diwlin bi, togg ko def ko safara. Loolu lañ ci jublu. Moo tax boo reeree ba noppi da ngaa war a dox. Te ñam na ñu ne 100 jéego boo ko doxee mën ngaa tëdd. Waaye reer lekk lu niin raay koll gi màggal gi neex na jaaxaan, wax dëgg yàlla loolu moom ëpp naa def.
Ñu ngi ci pataxlu sax di ñaanalale Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Gis nga ne ci téereem bi ñuy tuddee Xuratu Ayni, te yéen docteurs yi ngeen bëgg ko, mi ngi ciy digle sax ne boo xewloo nga dox luy tolloog 80 jéego, su ma jumul defe naa loolu la ci jublu moom it.
Waaw, Sëñ Souhaïbou moom, ndax xam-xam moom benn la xam-xam la. Xam-xam moom lépp ci yàlla la jógee. Day am nag wuute ci ñu ko tuddee, waaye xam-xam bu wàcc ci àdduna rek te mën a jëriñ, xamal nañ ci yàlla la jógee. Moo tax waa kër docteur léeg-léeg nga dugg ci mbir gis ne sëñ bi kat waxoon na ko, ndax ñoom fa ñuy xamee bokk nag ñun fi ñuy xamee. Ñun xam-xamu saaya leen yor, faw ñu jàngal ñu, waaye ñoom lanu am daanaka ab jagleeg suñu borom la. Moo tax sëñ Souhaïbou li mu wax ne booy lekk bala ngaa suur jóg, waaw, ndax li naan tout excès est nuisible, ndax loolu la wax, bala ngaa lekk xiif, ndax da ngay dem ba yaram bi soxla ko. Boo gisee weeru koor am njariñ, daanaka at mi yëpp ni ñuy dundee day tax ba léppay ëpp ci yaram bi. Waaye booy woor day mel ne liñ ci soxla mooy yaa ngi bëgg am looy def, waaye amoo safara soo ko defee. Bu boobaa nag lépp luy mbalit ci yaram bi moom la yaram bi di togg def ko safara. Donc bala ngaa lekk na nga xiif.
Day fekk nga yittewoo ko. Boo lekkee, daanaka yaram bi lépp lay jël utiliser ko. Waaye bu fekkee xiifoo, fu gaa yi tegee bernde yi nga ne du ma rëcc, lu ne nga bëgg caa ñam, daanaka loolu rek lay jur. Moo tax sëñ Souhaïbou bi ñu ngi koy ñaanalaat, di ñaanal njabootam gi, Sëriñ Tuubaa bàyyi leen fii te yàggal leen. Moom téere bu nu bëgg la te dañuy yokk xam-xam, ndax xam nañ ne la ñuy jàng fee moom sëñ bi daanaka lépp bind na ko, waaw.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.